Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ayca Anaconda soppeeku am na de. Bamba Milano. Batare jëlal jëlal. Tey na bi Bamba Milano mayel gaay xaalis, le grand promoteur Milano Amady. Ah Bamba del joxe, Ousseynou Laye day joxe, Ousseynou Laye danay joxe. Ah borom le 17, Ousseynou Laye 17 février. Mbër maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar.
Auzu billah bismillah inna wani yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasuul. Gàcce ngalaama borom Daar Noreyni, kenn Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiran wa baatinan. Gannaaw bañ sant Yàlla, ñuy jëli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, du nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di si jiital suñu père, père Birame Ndiaye, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin.
Waaw, di ñaanal waajur yëpp tamit gudd fan ak wér. Waaw, di bëggee waa Parcelles ñëpp ak ñi ma àndal, ñi ma bàyyi ci bi di maa leen di bëggee. Waaw, di nuyu assistance bi fi nekk yëpp, di nuyu sama adversaire, di nuyu suñu père ak gaay fii, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Jaajëf.
Yaa salaam.
Bëgg nañ la bu baax a baax.
Ginnaaw baatu auzu billahi mina shaytaani rajim, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bu tedd bi, di yërëm suma papa, di ñaanal suma yaay, Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Di nuyu assistance bi fi teew yëpp, presse bi maa leen di nuyu bu baax, di nuyu suñu mbokk géwél yi, comprendre nga, di nuyu le promoteur Modou Baye Fall, di ko ñaanal réussite totale si combat bi, comprendre nga, di nuyu suma ménagère Matar, di nuyu jàmbaar yi ma àndal yi nekk si biti, dañ ñëw ba fii ñu ne kenn dugg, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu suma xarit saa bokkal ak suma rakk Salim, di nuyu suma adversaire Lamina, di la nuyu bu baax yow tamit.
Sa adversaire yi dafa mel ni changement dafa am ci diggante bi de par rapport bu combat bi taxaw léegi fu ngeen daje tax lu keneen.
Waaw, parce que gis naa changement si bon côté.
Ah da ngeen di tàng rek léegi bu njëkk rek.
Ah, lamb dafa am lu.
Nga koy aw.
Non, dañuy jaay suñu làmb te si làmb moom amul négocier, comprendre nga, biir géew gi ku mën sa morom rek da ngay lekk. Waaw, moom mooy loolu. Non, non, lu ñuy négocier, mënu ma négocier dara mu Lamine. Jàmbaar la may jàmbaar, moom woote wut loolu, man woote
Gën a nekk jàmbaar maag moom, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waaw.
Ko ëpp fit, gën a ñeme fuuf saa folklore accusé na dawal ko booy maag moom, ku gën a nekk jàmbaar, bëre bi yàgguñu ko, ku gën a nekk jàmbaar, Yàlla na Yàlla may ndam maag si gàttal. Maag yow booy sey, ku gën a nekk jàmbaar, Yàlla na suñu borom suturaal may la ndam. Man accusé wu may àndoo di dawal ko booy di won nit ñi lii te loolu nekkul si man. Waaw, yar ak teggi nag lañ jiital si lépp, waaw.
Say tontu kii.
Ndiaye, man loolu ay ñaanam la quoi, moom la concerné, du ma si wax dara.
Wala concerné na la parce que maa ngi ñooy waxtaan.
Voilà.
Yow da nga lekk sama avance.
Yow say ñaan la, ñaan ko, ñaan nga ko Yàlla.
Dama ne la.
Yàlla nga koy ñaan.
Dama ne boo see yow li ngay won nit ñi laa la wax te nekkul si yow.
Man lan laay wan nit ñi, lan laay wan nit ñi te nekkul si man?
Barke sëriñ li ngay won nit ñi tëj dof dof.
Waaw, wax ma ko.
Dofoo dof dof wax ma ko dof.
Man damaa jege fu ñuy dofe.
Barke Maam Marème Sey.
Man dama man dama yeewu de.
li ngay won nit ñi laa la wax. Yow da ngay accusé ay dawal ko booy.
Waaw, voilà, man dofuma de dara.
yow xam nga lu Yow li ma lay wax xam nga ko bu baax.
Barki Mamare ma.
Waaw, doo ko wax fii si micro yi.
Yow dama ne la ñii wër la ak ñii nga ñeme, mais maa yow kese yaboo ma. Billaay wallaay taala. Xam nga li ma lay wax bu baax.
Waaw, baax na.
Boo see mosoo bëree combat bu métti, doo xeex, doo dara, yow da ngay firi delloo rek.
Baax na.
Man dama yor luy jeexal làmb.
Yàlla baax na bala jour si.
Dama yor luy jeexal làmb.
Bala jour si di nga bëgg mu jeex te du jeex.
Dama yor luy jeexal làmb. Yow man yabuma kenn, yabuma sama supporter laa di bëre ak yow.
Jeex te du jeex.
Pour yow ba combat yi nga doon bëre nga am ni.
Man samay làmb moo gën a gaaw ci àdduna. Man maa la ëpp combat, ëpp la victoire, gën la bëri ay jàmbaar yu ma bëree.
Ba pare di bëre ak man.
Waaw.
Kon yow avancé woo.
Parce que da nga def ay preuve. Yow da nga def ay preuve, dama la ko nangul de. Da ngaa def ay preuve.
Yaa am ëpp combat, gën ma daan ay jàmbaar.
Déggoo lu ma la wax, déggoo lu ma la, da nga def ay preuve, ma nangul la ko, ma jël la.
Boo sey si kàttanu Yàlla.
Comprendre nga? Mais Seydina Mohamed, li ngay wax nii.
Si kàttanu Yàlla. Waaw.
Wax ko na nga ko xam bu baax a baax a baax, parce que après combat am na.
Sa combat dañ koy yóbbu bu baax, li ma wax yëpp dama koy def.
Micro yi tàkk rek ngay wax de.
Sa combat dañ koy yóbbu bu baax, li ma wax yëpp dañ koy def.
toog Ngay wax. Xalaatal après combat.
Xam nga tax may leeral lii?
Comprendre nga? Le 28 la ñuy bëre. Xalaatal le 29 ak le 30. Bis boo toogaatee ak mafia bi.
Mafia bi lu ma leen dig defal naa leen.
Jàmbaar yi seet si waat la.
Ma sey lu ma leen dig defal naa leen ko.
Ñoom Modou Anta ak ñoom Pël, ñoom Fatma Dia, gars yi. Ah, ñoom Feuz, ay ñoom Sali, gars yi seet si waat nag, bàyyil xel loolu.
Waaw, dama la bëgg, xam la laa bëgg.
9, man déglu ma la le 28 de, man le 28 du ma si wax. Le 29.
Incha Allah subhanahu wa taala la ñuy dagaan mu may ñu ndam.
Le 29 de dee ko waxaale de, booy wax day sóoraale le 29.
Li wax yëpp Dama ne da ngay déglu, dama ne li may wax yëpp.
Yow yaa may déglu loo, yow nga xam da ngay déglu. Yow da nga waaw, yow da nga toll si di ma déglu loo yow.
Waaw, léegi déglu naa la waxal.
Waaw, yow mer naa ma doon déglu. Doo wax Da waxal sa wax.
Ama respect, ama respect.
Respecté wu ma la.
Lii nga mun yow.
Aw ma lu ma lay respecté.
Yow maanaam Wallahi
jëluñu avance pour respecté te. dañu jël avance pour jihaad.
Xam nga ko baax.
Lijjanti wu ma la nga naa ma.
Boo see ragal nga de.
Mais bu woon làmb da ngaa ñemee taxaw di wax ak man.
Yow ngay ragal.
Ay taxaw fii di tuba.
Wallahi ñeme woo.
Dinaa rien compris.
Xam nga tàppe Maanaam yow li nga woon presse bi nekkul si yow.
comprendre. Déggoo li ma la wax, man tapet la.
Daa am loo xam ne dañ ko dof yemoo ñu fii.
ñemewu yooyu yëpp boo ma ko waxee Serigne Bamba dama koy encaissé.
Wallahi lazim.
Dama koy nangu. Man tapet laa.
Maa si foore maa la gën a dof 3000 yoon mais ci Lamb dañ leen woon yar ak teggin rek.
ñemewu ma. Ba pare xam nga la moo ma gën a soof ci yow. xam nga la moo ma gën a soof ci yow. Xam nga lan moo ma gën a soof ci yow. Li xew léegi ci làmb nga koy ñoddi te loolu nekkul ci yow.
Yow xam nga Xam nga la moo soof ci yow.
Bàyyi toppandoo. Yow arab nga, arab lañ la xamee. Lema la ron amoo link, amoo mafia, kenn xamewu la affaire da dof dof, affaire da bandi bandi.
Mu waxee arab.
Comprendre nga?
Loolu ngëneel la.
Bàyyil gis booy di affiché af yenn affaire yi nga ñëw ba ko teg ñu ne la Anaconda defal lii boo ko deful booy nii ngay toppandoo.
Loolu ngëneel la. Yow Sa daam so su ñoo ko Yow tapet Billaahi.
loolu nekkul ci yow. Loolu nekkul ci yow. Li ngay woote nii. xam nga lan nga war a def. Da ngaa war a sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant say ñaari waajur, gërëm maam Thierno borom daaru, sant ñu lay jàppale.
Moo tax ma ne alhamdulilah ba nga ne arab la.
jaar nii dem ñibbi.
Moo tax nga ma ne alhamdulilah ba nga ne arab.
Man man noonu ma ay ragal nga ak yooyu. Man ay reetaan nga may def sax.
Billahi wallahi taala ragal nga.
Waaw, baax na.
Wallahi maa ko fit, yàlla na Yàlla may ndam.
Loolu sama yoon nekku ci.
Ku gën a ñëwee yàlla na Yàlla yow tapet.
Loolu sama yoon nekku ci.
Yow li nga woon gars yi nekkul si yow.
Sama yoon nekkul ci li ngay wax li ngay wax ni sama yoon nekku ci.
Dof Dof bi nga dajeel zëngal fu bi.
Yow yaa dof, yow mi yaa dof.
pare Barke maam Seera Fall.
Da ngaa dof.
Billahi bu at bi génnee suñu diggante maa lay song, maay xeex, maay bëre.
Yooyu yëpp mën nga ko def.
Wallaahi.
Dama lay kalaate.
Bu ñu xeexee ma duma la.
Pare doog la daan.
Bu ñu xeexee ma duma la.
Bu dee sa benn.
Yow ragal nga.
Wala non ci waaw, baax na.
Wallaahi.
Maa lay xaar.
Li may Gars yi bu ñu ko si parce que xam nga la yéen da ngeen ñëw accusé Endo te nekkul si yéen dawal ko boy ay tàppe ngeen, mais da ngeen ñëw teg dof doflu ñu daal loo xam ne dañ ko jombale suñu bopp ndax sëriñ bi ñu tudd duñ tudd, mais bu dee ñeme ñoo leen gën a ñeme.
Maa lay xaar. Maa la gën a doon taalibe fuuf, gën la doon doon gën la doon bàyyi.
Taalibe sëriñ bee ko xam du yow.
Gën la dëkk gën la doon bàyyi daaru fuuf.
Jërëjëf, kontaan naa ci Modou Baye.
Comprendre nga? Waaw. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yaa di jégalu bu baax a baax tamit, di jégalu ñëpp nag. Di woo suma benn grand bi nga xamante ne Kër Massar la dëkk, di jàppale jeunesse su Kër Massar bi, ñu koy wax grand Tafa Dia.
Ñu dégloo waay, ñu dégloo tuuti.
Lamine.
Waaw.
Ñu ngi woo grand Tafa Dia. Grand Tafa Dia doomu Kër Massar la, maa ngi koy woo, moom yàgg na si jàpp dèjà, maa ngi koy woo bu baax. Di sant Thomas Tine, Seri Aïcha. Thomas Tine maa ngi koy woo si combat bi bu baax. Di woo bu baax Mbay Njombe Malika. Mbay Njombe, combat bi soxla naa 4 blocs si yow. Ah, Naar Touré, doomu maam tubaab bi joor.
Waaw.
Séeri maam Jaara ak Marème. Naar Touré jàmbaar la quoi, daf may woo. Waaw, daf may woo di ma conseil bu ñëwee vacances, daf may woo jox ma ay dàll, blouson, ba pare di ma conseil. Di doomu ay nit ñu baax. Muy yaayam, muy papaam. Naar mënul woon nekk mbër quoi, parce que boo demee seen kër gis seen waa kër ni ñuy dundee rek, da ngay xam ne carrément ñii dañoo bokk si famille bu baax.
Dafa dis kay.
Comprendre nga? Naar Touré maa ngi koy woo bu baax a baax. Ibrahima Sall.
Waaw.
Maa ngi koy woo, borom modèle. Déjà dafa posé candidat, ñuy woo jeunesse Darou Mousty bi yëpp ñu nekk si ginnaawam jàppale ko, ñu ngi koy woo si combat bi. Khadim Bamba Dieng nekk jeune di yëngu si politique ànd ak Matar Ba, comprendre nga, ñu ngi koy woo moom tamit. Khadim Bamba Dieng, bés bi sa bis la. Mais combat bi dama ko tuddee benn jolof jolof ñu koy wax Pape Baxaw Dieng, di doomu seen Grand Midi. Maa ngi koy gërëm bu baax Pape Baxaw Dieng. Père Mor maa ngi koy gërëm. Di woo Aji Ndumbe Sarr, borom mouvement jokk yokk pour la réussite. Déjà Tivaouane Peulh ñàkk bi yëpp jaaxle jeex na. Xam nga, di jaay ay terrain, di jàppale jeunesse bi, di jàppale ñi nga xamante ne bi dañu génn si prison yi, nit ñi di leen daw, mu leen di xëcc di leen jàppale.
Macha Allah.
Aji Ndumbe Sarr maa ngi koy woo si combat mu jàpp si billet yi. Di ko woo tamit mu ñëw accompagner le promoteur Modou Baye Fall. Comprendre nga? Ibulaay xam na lu may wax. Maa ngi koy woo bu baax. Di nuyu suñu waa kër yëpp, di nuyu waa Daaru Musi, di woo waa Daaru Musi, waa Kër Massar rond bi yëpp. Nan tey jàmbaar yëpp maa leen di woo, di wax ne kiis maanaam sama gato la, man maa xool nu ma neex ma lekkee ko.
Ak parrain bi Go Faye.
Waaw, Go Faye maa ngi koy woo.
Xaritu pël.
Go Faye.
Waaw.
Maa ngi koy woo, donc donte ko doomu parcelle la, maa ngi koy woo pour mu jàppale ma man tamit si ay billets, parce que jeunesse bi ñoo ko fi la fi nekkal.
Waaw.
Waaw, teg naa ko si loxo pël. Go Faye, combat bi maa la si woo. Di woo nag koo xamante ne bii man lu si li muy yëngu moom laa àndal à part en dehors de làmb, muy Mansour Ba. Papaam suma xarit la, muy père ba. Lépp lu muy yëngu fii Sénégal, nit di ko si yëngu, man moom laay àndal.
Jeex na.
Mais en dehors de làmb quoi. Waaw, junj doy na borom xel.
Dëgg la.
Sa papaam suma xarit la, père ba.
Waaw.
Maa ngi koy woo moom tamit si combat bi bu baax a baax. Di woo, di gërëm assistance bi fi teew yëpp.
Kon de Mansour Ba kii parcelle rek, waaye jàppale leen ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, maa ngi woo waa Parcelles yëpp, di woo waa Grand Yoff bu baax, zone 7 B bi yëpp maa leen di woo, di woo waa Liberté 4 bu baax, di woo waa Parcelle 1 ba 26 fi ma jógee. Waaw, di si jiital tamit waa 22 fi ma dëkk, di woo.
Li ngay wax ni bindoo ko fii, yow ñëwal ci liste bi.
Waaw, di woo premier ministre Amadou Ba, di ko wax baa ñun Parcelle lañ dëkk, Parcelle lañ am. Waaw, balaa fenn Parcelle nañ jàppale ba jëndal ñu ay bolok. Ñun soxlawuñu xaalis, ñun mbëri. Ainsi soxlawuñu xaalis si làmb. Waaw, nañ ma ko jëndal ay ticket rek. Ku bugg sax numéro promoteur ma joxaale la ko, mooy loolu nga woo ko. Waaw, di woo tamit Mansour Ba bu baax. Waaw, di woo tam suñu père ba. Waaw, di ko woo, di ko nuyuwaale. Di woo Go Faye parrain bi, di ko wax mu jàppale ñu, waaw, bu baax a baax, yàgg na see jàpp moom, mais na si gën a jàpp. Keba Kanté ñoo ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Tamsir Soxna, di ko wax làmb ji sa làmb la. Waaw, nañ jàppale si bolok yi, waaw, bu baax. Di woo Modou Gueye tamit, maire Espoir, di ko woo tamit, di ko wax combat bi combat am la, mu ñëw jàpp si bu baax. Bamba Faye sama nijaay, maa ngi koy woo bu wér a wér. Pape Dieng comme noonu rek. Waaw, Pape Dieng bu xarañ loo, ñu ngi koy woo bu baax. Di woo Acam, waaw, Acam borom daal yi, ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi. Di woo Zal Ndiaye, président ASC Bokk Yoon, di ko wax mu ñëw jàpp si. Di bëgg doublé borom coupe bi, waaw, di ko bëgg bu wér a wér. Nday tuuti X lo, di ko wax combat bi mu jàpp si, nañ jëndal ay bolok quoi, ay bolok lañ bëgg. Waaw, di woo Ngañ Diallo, doomu yaay Amet Touré borom Ndar, doomu yaay, waaw, Amadou Ba, di ko woo bu baax. Di woo, waaw, pro yëpp maa leen di woo. Lamine Diack maa ngi koy woo, di ko wax combat mu jàpp si. Waaw, combat bi ñu ko soxla, grand combat la. Di woo Ahmed Babou, di ko ñaanal, mu ngi ciy jàpp. Waaw, kooku di ko bàyyi suñu borom subhanahu wa taala bi rabi as. Waaw, di woo Habib bu baax a baax, Pathé Ciss, ñoo ngi koy woo, doomu yaay Ahmed Touré. Waaw, di ko wax mu ñëw jàpp si combat bi. Formose maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp si. Di woo Xaarim Cubb, maa ngi koy woo bu baax mu ñëw jàpp si. Waaw, di woo Modou Lo, le roi des arènes, di ko félicité, di encouragé suñu grand Boy Niang, di ko wax làmb noonu la. Waaw, di woo Modou Lo mu jàppale ñu bu baax a baax si làmb ji. Di woo Sidi bu Wakam. Waaw, di ko woo, di ko wax ñun lu ñuy jàppale lépp tiga lañ bëgg. Aline Seck, ko Waly Seck, waaw, ñu ngi koy woo tamit bu baax a baax. Waaw, di ko wax mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Di woo waa Touba Kër Ñang ñëpp, maa leen di woo leen ci combat bi ñëw jàpp si. Waaw, saaram ba baati nan. Di woo Amdi bu 12. Waaw, ñu ngi koy woo moom tam, yàgg na si jàpp. Grand Max bu Liberté 4, waaw, yàgg na say jàpp. Ñun duñu fàtte kuñ defal teraanga. Waaw, suñu grand la, suñu lépp la. Xam naa si ay xat-xat la nekk ak yooyu rek mooy loolu, mais suñu grand la. Grand Elas, ñoo ngi koy sant di ko gërëm, yàgg na say jàpp. Papino ñoo ngi koy woo ci combat bu baax, di ko wax nañu jëndal ay bolok yu bari. Issa borom Espagne tamit ñoo ngi koy woo bu baax a baax, ak ñoom Ndioufa, di leen nuyu foofu. Ku su mel ni am ni Moustapha tamit, jàmbaaru Cheikh Ibra bi, di ko woo. Bas Touré bu 21, amuñ sa fay, yàgg nga say jàpp, xale bu ndongo mais yaa ñuy dooleel. Naar, waaw, naar tam maa ngi koy bégg, sama géwal la, tax jabar dimanche incha Allah la set si woo ñëpp ñoo dooleel ko si. Waaw, double bégg naa la bu wér a wér. Waa parking bi maa leen di bégg bu baax a baax. Baye Ndiaye, Waaw, maa lay woo si combat yow Modou Mboup. Waaw, di leen woo bu baax a baax, di woo mafia Parcelles yëpp.
Jërëjëf.
Di bëgg Ahmed Sarr, di bëgg Vieux ma fi àndal, Issa Ndiol ak mafia mu àndal yëpp ci witi.
Jërëjëf.
Di sant Bidey bu baax, Ablaye Bidey. Yàgg na say jàpp. Esprit maa ngi koy woo si combat bi. Esprit, jëlal si boole gi nga bàyyi te xel bi naa si fam.
Aca.